Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëddee: Aydara moo ci bëre ak Boy Jobaas. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Ethiédé Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale. Tigre Junior, BMW, lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Moom Bada numéro 2 ndeysaan. Waaye ndoxu dex tamit dugg si na. Ndoxu dex ngi noonu dugg si na moom tamit. Ndoxu dex moo nekk noonu. Waaw waaw, borom Malika. Nee naa la xale la moom tamit ndeysaan, deux combats deux victoires. Ndoxu dex bàyyi leen ko xel. Waaye Bada 2 ngi noonu ñëw na tubu tànk ya. Xale bi nee naa la xooloo ma mbooloo mbooloo koy topp. Moom ndoxu dex. Nee naa la suñu ginnaaw la féetee, waaye lim indi waa grand combat bi yóbbu luñ ko dara. Jëlal ma ndoxu dex a ngi noonu ndeysaan, xale baa ngi noonu. Ndoxu dex, ndoxu dex. Waaye nag kosu xale bi bàyyi ko xel. Def na deux combats ci saison bi, deux victoires.
Mooy kan?
Mooy ndoxu dex.
Mooy kan? Nu mu tudd?
Ndoxu dex mi ngi jógee fee ca Malika Mbëbës.
Yow xam nga booy Malika yëpp.
Waaw non xale yi, non man waxuma booy Malika, mais xale yëpp laay topp moo tax.
Dëgg la.
Xale yëpp laay topp, non faruma de, xale yëpp laay topp man. Papa Jaba mii nga gis nii dëkk maa moom caara la dëkk, mais sama waay la. Liiru bu ngor a ngi nii tamit.
Booy dàq bëre.
Bada 2 même Bada 2 mii tamit sama waay la.
Booy yi dàq bëre. Booy yi dàq bëre parcelle lañ dëkk.
Waaw Parcelles lañ dëkk.
Faruma nag damay wax.
Waaw dëgg la, ndax Parcelles nag démb mbapat bi démb xale yi Parcelles démb wane nañ seen bopp. Démb xale yi fi ñëw ñëpp démb la ñoo am ndam démb. Waaye Petit Lo Junior démb moo fi daan jël bu rëy boo xam ne.
Da ko yenu.
Laa ilaaha illallah.
Da ko yenu.
Tey moom laa xëy dugal ko estet man do daaw may faral di jël ay mbër di leen dugal estet, waaye jël bi dafa rëy.
Gis naa ko, da ko yenu. Waaw waaw, ndoxu deex li mu andi ci
Xoolal ma ndoxu deex li mu indi.
xam ne mbër la.
Xale bi day naan day mobiliser.
Am na mbooloo de.
Day mobiliser.
Oho, li daf may neex ci mbër. Léegi ngay mobiliser mbër da ngay xajam.
Gis nga xale booy mobiliser da ngay gaaw a am combat.
Li may neex lenn la.
Waaw.
Léeg-léeg may reporter ba ci kanam sama yaram di tàng, may gën a am envie di wax parce que man damay déclenché.
Xam nga des fois xale bi mobiliser rek di bëre di daan yi, même yow boo ko faralu sax bay wax ci micro dañuy naan yow da nga kaa faral.
Dëgg la, man ñëpp loolu lañ may wax, da ngay reporter wala da ngaa far.
Dégg nga maa ngi wax ndoxu deex dañuy naan ma yow da nga kaa faral te faralu ma ko sax.
Yow du loolu.
Maa ngi moom sax miinante wuñu.
Waaw, dama wuti sees.
Miinante wuñu waaye gis nga des fois da ngay gis xale li muy mobiliser rek boo waxee ci moom ku ko xamul dëgg danaa la yow da ngaa far ak moom.
Waaw. Dëgg la. Yaa garaw.
Moo tax. Waaye jëlal ma combat baa ngi noonu. Ndoxu dex ngi noonu ak entraîneur am ndeysaan. Di joxe dernier conseil. Bada 2 Bada 2 mi ngi nekk école Falaye Balde.
Fa la nekk, mu ngi nekk école yëmba, mais yëmba aseg naa laa gis.
Non kon dañoo juum.
Wala dañoo ah waaw non, mu ngi nii, man maa juum.
Xoolal xoolal non mi ngi nii ci kaw yaa juum kon.
Waaw, man maa juum.
Écurie Falaye Balde la nekk.
Ndox bu dex.
Ndoxu Dex moo nekk Malika Mbooloo.
Waaw, ak Bada 2.
Bada 2 nekk équipe Falaye Balde.
Dëgg laa loolu.
Boo xoolee kosu Zil Balde moo ko toogal 16. Mi ngi noonu, Ndoxu Dex ngi noonu di dem. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy septième combat de la soirée. Huitième combat boog. Ndeysaan, huitième combat de la soirée. Bu fi jógee spécial bi ñëw. Après grand combat bi ñëw. Bada 2 nag, Bada 2 bi fi mujj, xam nga kan moo ko daan? Liiru Ngor bi daanu tey moo ko daanoon.
Moo ko daanoon.
Moo ko fi daanoon ba fi mujj. Moom Bada numéro 2. Tey nag ñu xool fi mu mujjee. Mi ngi noonu, combat baa ngi noonu ci biir géew bi, Bada numéro 2 ak Ndoxu Dex. Arbitre baa ngi noonu di leen wax li règlement ngi nangu ak li mu bañ. Di leen wax li règlement ngi nangu ak li mu bañ ndeysaan. Laaj na ñaari mbër yi ba xam pare nañu, laaj na ay ziisam ba xam pare nañu, ziisi na nañ pare nañu. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Huitième combat de la soirée moo nekk noonu, Ndoxu Dex. Xool ko ràcc na. Ndoxu Dex day dem fekk ji wala. Bada 2 ngi noonu. Bada 2 ngi noonu ak Ndoxu Dex. Ndeysaan, Ndoxu Dex Bada 2 ñoom ñaar ña ngay leetoo. Leetoo bi sore na. Leetoo bi sore na. Waaye Ndoxu Dex yàgg yàgg day dem. Ndax ay combat am du yàgg moom Ndoxu Dex. Attention, Bada 2 mbib na taxawaat. Bada 2 Ndoxu Dex ñoom ñaar. Fausse garde la ak garde normal ñoom ñaar. Ndoxu Dex dagg na leetoo bi taxaw. Sa garde. Ndoxu Dex Bada 2 ñoom ñaar, attention. Cokkaas na moom Ndoxu Dex. Bada 2 taxaw di ko déglu. Ndoxu Dex Bada 2 ñoom ñaar, attention. Door ma door, jël na coup moom Bada 2. Bada 2 jël na coup. Attention, Bada 2 mi ngi attaqué waat. Ba door mu daanu am ci combat bi. Bada 2 garde bi baaxul. Ndoxu Dex. Ndoxu Dex li muy xeex bu ko tege si yoon mën naa door mu daanu, attention. Fayu na moom Bada 2 ba door mu daanu du am. Jël na ko Ndoxu Dex rasu. Bada 2 daw na song Ndoxu Dex rasu. Ràcci ba duñ génn saako yi ñoom ñaar. Jege nañu saako yi ñoom ñaar. Ndoxu Dex Bada 2 doore nañ fi inde ku ci nekk ñam nga sa morom. Xam nga sa morom li muy saf. Ndoxu Dex Bada 2 ñoom ñaar. Attention, Ndoxu Dex génn na. Génn na saako yi, day jël avertissement ñëwaat. Ba Ndoxu Dex mi nag bu continuer xeex bi mën naa am dara. Ndax Bada 2 garde bi baaxul. Waaw, mi ngi noonu. Avertissement Ndoxu Dex. Ndoxu Dex ak Bada 2 ñoom ñaar ñu ngi noonu. Combat bi damay xalaat doon mu daanu am ci. Ñaari mbëri ñi mente nañu. Ndoxu Dex Bada 2 ñoom ñaar ba léegi ñu ngi dem ci côté saako yo. Ndoxu Dex bu Malika, Bada 2 Pikine. Attention, door mu daanu ba du am. Jàppante waa nañu ñoom ñaar. Jàppante waa nañu ñoom ñaar. Ndoxu Dex ngay door ko suuf. Bada 2, Bada 2 Ndoxu Dex ñoom ñaar. Combat bi combat la ci biir combat yi. Attention, jël na coup. Mboot na ko. Waaw, génn nañ saako ya nag. Dañoo génn saako ya. Arbitre bi da leen di woowaat. La ilaha illallah. Dañoo génn ci biir saako yi. Arbitre bi attewaat na, woowaat na leen ndeysaan, sifle waat gis nga ndeysaan dañoo génn saako ya. Ndoxu Dex ma ngay tekki sengoor ya. Tubb na suuf daw. Ndoxu Dex Bada 2 ñoom ñaar, attention ba léegi. Daw nañ jàppante waat ñoom ñaar. Jàppante nañu ñoom ñaar Ndoxu Dex Bada 2. Ndoxu Dex Bada 2 jege waat nañu ñoom ñaar. Attention. Fii lu ne xañ na fi. Bada 2 Ndoxu Dex am na ngemb. Ndoxu Dex am na ngemb te boo xoolee moo sut.
Attention, waa Bada 2 da koo bloqué. Bada 2 da koo bloqué. Ndeysaan entraîneur yi nee naa la toogatuñu taxawatuñu. Ndoxu dex fi mu téye baax na, am na ngembu. Waaye Bada 2 dafa ndengeñ taxaw. Attention, wàcc na, war na ko ndomba, war na ko ndomba, yenn ba ci kaw, góor gu suuf, laa ilaaha illallah. Waay xale bi, dugal ma xale bi. Xoolal ma xale bi la mobilisé. Jop jop, xoolal ma xale bi la mobilisé. Laa ilaaha illallah. Ku ne Malika baa ngi noonu, Mbabas baa ngi noonu. Cey xale bi. Laa ilaaha illallah, jëlal ma lii. Xale baa ngi noonu, jël ko. Moom ndoxu dex. Ndeysaan xoolal ma action baa ngi noonu. Bada 2 jommi na. Ndeysaan mais action bi isa xam ne Bada 2 mooy sekk bopp bi damm. Xoolal yenn bi mu koy yenu. Xoolal yenn bi mu koy yenu.
Yenu ba am na jom. Xoolal ma lii.
Laa ilaaha illallah, war ko ndooma wër.
Allo micro. Boy boy kay yow. Du topp ku xamul dara. Li ma la mën a xamal mooy boy, soo déggee li ma la reportel.
Waaw.
Kon ba ma la nee kaay da ngay daw ñëw wuy si ma.
Dëgg la, maa ngi jégalu.
Man coach laa. Kii laa ñii laa fi tax a teewal, man coach laa.
Dëgg la, dëgg la.
Aca yaa ko fa am li nga bëre lan la?
Waaw, man nekk écurie Malika. Sama kosu di ma teg lu metti, kosu Mbel ak kosu Bamba. Lamb ji kii laa ko bëreel. Kii moo ma def lépp, kii lu nekk si man moo ko def si man. War na Serigne Touba Mbacké.
Boy, amal jàmm, ndaanaan la.